Ñeme wut a wax. Góor googu bu leen ma wax kooku, man waxuma kooku, sama programme boolewuma ci kooku. Góor ñi nga xam ne doon fee nekk, ñii mën seen bopp, ñii mënuñu seen bopp, ñii am, ñii amuñu, ñii mën, ñii mënuñu, te teguñu leen fenn. Su ñuy dem duñ leen tàggu, duñ leen yëgal lu nu mënti def, lu nekk doon cay dugg, fu leen neex na ñuy dem. Su dee ak njaboot la, njaboot gi du yaay du papa, amul ku ñuy tàggu. Seen càmmiñ mu ngi ci digg kër gi, gis li ñuy def, xam ko bu baax, ñemewut a dóor, ñemewut a laal. Su dóoree dinañ ko porter plainte yóbbu ko, wala maire bi def grève de faim daanu ci kër gi am 7 fan yoo xam ne du lekk, du naan, du def dara, ndax bëggul nu dóor ko, bëggul nu laal ko. Man ñooñu laay waxal, ñooñu laay waxal. Jàpp sa ay doom, léeje leen, jaxase leen ba kenn juba wut ak kenn, nga xam ne soo génnee àdduna di nga indi ay wu rëy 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 rëy. Soo falee doom ji ren, su déwénee nga fal kële, déwén jéeg nga fal kële, ëlbati ko ànd ak kii, jël ci kii, fénq ci kaw kii, su kii waxee nga tëgg am talaata, soo wéetee ak kii ne ko nangam, jaxase sa ay doom ba amatul kenn ko ànd ci këru àdduna. Goro boo takkal ngemb, goro boo ngemb, boo ngemb, ëllëg ginnaaw ëllëg di nga xaawi ay sërëm. Goro bu nekk nga ñamanteeg moom, goro bu nekk nga riisonteeg moom, goro bu nekk ngeen ab jant. Waxuma la ñooñu, waxuma la ñooñu. Dem ba say mbokk yëpp bërgël la, ñëpp bala, ñëpp ëlbatiku, amatul kenn ku la jox bopp. Mu leer la leer yàlla, tey soo génnoon àddina, ku lay taxaw pour nu laabal la, jébbal la sa borom sax, su seetul yàlla du taxaw, ndax jaar nga ak moom foo xam ne jar na mu balaa àdduna ak àllaaxira. Waxuma ñooñu, ñooñu waxuma leen. Ñàkk dégg ndigal gi daal ak wéy ci ndigal gi, ak lan moo tax déggatunu, ak lan moo tax looy jëfati dootoo tàggoo, ak amatunu ku nu ragal, ndax amatunu kilifa. Te kilifa moom mooy ki lay fekk. Kilifa tuddul kilifa, ki la fekk la tudd, ki lay fekk. Nee nan loolu ça y est en voie de disparition, mi ngi jeex, ñàkk na foofu na ñuy dem, nañ ñëw. Amul nag ab sëriñ, amul kenn koo xam ne di nga mën a dugg. Man fi ma taxaw du ma ci daw, du ma ci dandu, du ma ci daay. Ku ci taxaw ne ma yàlla nee na si saar nangam ak nangam ak nangam, dinaa la ko nangul de, ndax waxi sunu borom du ma ko toxal. Waaye loo ma ci wax ne ma ma nga ca saar sàngam, dinaa la ne sama bët bi tege na ci, damaa dox ba gis ko ak sama tànk bi.
D'accord.
Waaw, damaa dox ba gis ko. Man kay maa gis laa lay wax.
Dëgg la.
Waaw, ndax damaa dox.
Ay ca kontaan nañu
lu sam njàng rëy rëy, damaa dox.
Jërëjëf Père Mbaye Ngoné Sow. Bonsoir, ñu bàyyi la yow itam nga nuyoo te introduire, comme ça ñu dem, wala ñu bàyyi la nga nuyoo ma dem ci ñeneen ñu introduire en attendant.
Waaw, bon, grave, papa wax na ko.
Vas-y.
Les retardataires ont toujours tort. Maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp, particulièrement les membres de l'association ak ma famille.
Les retardataires, oui.
Bàyyi ma bàyyi leen ngeen woy.
Ay ca kontaan nañu.
Démarré na.
Prosper, ñu bàyyi la yow nga introduire laataa may dem ci Cheikh ak Benoît, ñi ngi waxtaanee lu am solo.
Merci.
Papa tamit laal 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 li nga xam ne moom mooy point bu sensible bi nga xam ne mooy ñàkk digal, ñàkk
ñàkk wéy ci digal.
Wéy ci ndigal bi nga xam ne day am entre jabar ak jëkkër, day am entre papa ak doom, yaay ak doom, day am entre ki nga xam ne moom mooy gérer société am ak ki muy liggéeyal, parce que gis nañ ko fi.
fu nekk Waaw, liggéeyal
des fois nga gis dem ba liggéeykat bi dem yóbbu la foo xam ne amaana war mënoon na faa mënoon naa ñàkk, mais yooyu yëpp li koy andi problème yi nga xam ne ay problème interne la ñuy doon, lu andi ñu ñàkk respect hiérarchie fii nii ci Sénégal.
Waaw, hiérarchie, waaw, def escalier, ku la sut nga jox ko cër.
Bonne question. Li tax loolu ñu constaté ko suñu société. Père wax sànq ne waxul ne du dañ de, waaye dindi ko dina jafe. Effectivement, c'est vrai. Man dama gëm ne nous vivons dans une société bu amatul repère. Et pourtant repère jeexul bu jeex Sénégal, ndax ñun suñu bopp reconnaître na ne nous sommes un peuple à 99% de croyants, maanaam am na lu ñu gëm. Même bu ñu bokkul diine. 99% am na lu ñu gëm. Ñu ne 97% yëpp ay musulmans lañ. Kon bu ñu góorgóorloo war nañu mën a am ay repères ak ñi fi nekk ñëpp ci nit ñu baax. Mais lan moo tax effectivement ñu dem bay constater que ne il y a problème dans notre société? Comme madame Diallo l'a si bien dit, jabar sax xëy na déggalatul jëkkër comme nam ko daan déggalee. Waaw, parce que ku ñemee dañ laa dee.
C'est-à-dire?
Ku ñeme dañ laa dee. Ndax dañu dundoon ci société boo xam ne jabar dafa gëmoon ne jëkkër mooy ki ko war a aar, mooy ki ko war a yiir. Àdduna di dox, di dox, di dox, comme ni ma ko waxee, bu jëkkër xëyee dem, madame topp ci ginnaawam, li nga mën la mën. Donc yi kilifteef gi day daal di sooxee, ndax dañuy wax ne koo yaakaarul, ku la yaakaarul, pour nga yilif ko day indi problème, qu'on le veuille ou pas. Ku ñemee dañ laa déey, parce que la ñu waxoon rek, bañ a démb soo ko nangoo tey, say pexe moo jubul. Loolu mooy premier point bi. Deuxième bi mooy man ma gëm ne dañuy dund ci société boo xam ne ñaari ñetti facteur ñoo ci nekk. Bu njëkk bi mooy roy dàq. Dañu nekk société boo xam ne boo bëggee kuy roy rek, ñëwal Sénégal, dañ lay roy sax ba dolli la ci yow. Mu nekk société roy dàq. Beneen bi nekk société boo xam ne nii fëkk la day yomb, ak noo mën a toll, ak noo mën a mel, ak lu loo mën a am, fëkk la day yomb, day yomb. Troisième point bi mooy xaalis. Foofu nag mooy sirru bi nag, sirru désorganisation bi yëpp foofu la nekk. Muy xaalis nga xam ne tey dañ ko teg au-dessus de tout. Ku nekk nag am di part de responsabilité. Ku nekk nag laa wax, ku nekk am ci part de responsabilité, ndax lépp tey jii xaalis moo koy lijjanti. Dañ lay fonk selon ko da nga am, dañ lay xeeb selon ko amuloo, dañ lay déggal selon ko da nga am, dañ lay ñàkk déggal selon ko amuloo, dañ lay teg palaasu taaw selon ko da nga am, dañ lay dindi palaasu taaw selon ko amuloo. Mu am beneen phénomène bu garaaw boo xam ne jàpp naa ne perte de repère mënu ko weesu. Muy ñu nekk ñun dans une société. Barki démb ab bi ñuy tëj, sama grand frère Benoît boros na ko. Mais boobu ñu ngi woon ci fin émission bi. C'est-à-dire les éléments les plus médiocres de la société ñooy star société bi, ñooy star Sénégal. Nit ñoo xam ne amuñu benn référence. Du bokkuñu ci repère, du ci diine, du ci zahir, du ci baatin. Ñooñu, c'est-à-dire les personnes les plus médiocres de la société, ñooy star bi. Comme on l'a, ñooy star yi, comme on l'a si bien dit. Tey jii boo jàpp, boo duggee tey ci réseaux sociaux di waxtaanee Yàlla ba ngoon jot, keneen dugg fa di wax waxi dof, moo lay ëpp ay vues. Nous sommes dans quelle société alors que ñun dañuy tiitaroo ne nous sommes 95, 97% de musulmans, 3% de chrétiens, maanaam 99% de croyants. Ku nekk am na loo gëm. Lenn moom muy unanimité bi, muy benn Yàlla bi ñoo ko gëmandoo. Donc société boobu la ñu nekk ñun, ki ci gën a médiocre, ki ci gën a nul, ki ci gën a ñàkk, comment dirais-je, looy jëriñ doomu aadama yi, mais kooku mooy star bi. Pour man, manque de repère mënul weesu loolu. Dès l'instant effectivement que tout c'est l'argent qui prime sur tout, mooy primer sur la bonne conduite, mooy primer sur jom, mooy primer sur fulla, mooy primer sur fayda, mooy primer ci diine, mooy primer ci gëm Yàlla, mooy primer même ci jomb-jomb. Nit wut na xaalis sax ba jombatul dara. Ma wax ne effectivement mu nekk comme ni ma wax, parce que loolu laa gëm man, pays du faire semblant. Tout le monde fait semblant, nous nous faisons tous semblant, parce que boo ci dugalee effectivement que ne sax élève sax déggalatul maître. C'est vrai, les responsabilités sont partagées, mais kii wuti xam-xam ak ki lay jox xam-xam, yow miy wut xam-xam yaay def sa, yaay defaraat sa toogaay, ndax moom li muy xam-xam na ko ba pare. Bu affaire bi jaxasoowee, yow miy wuti xam-xam yaay defaraat sa toogaay, ndax ki lay jox xam-xam moom xam na li muy xam ba pare.
Soo boolee sàkku xam-xam ak wutum ndëngte nag?
Fa laa jëm si woon. Moo di may wax di faire semblant, parce que bari na ñuy génn seen kër ne ñu ngay jàngi, sàkku xam-xam bi sax intéressé wu leen, mais c'est une manière de se libérer de la pression familiale. Du xam-xam bi moo leen intéressé. Ne naa génn kër gi rek, mën a am possibilité dox, gis sama ay copine wala sama ay copain, yor sama téléphone connecté wu, loo xam ne ni xëy na boo nekkee dans la famille sax daf lay daal di jafe. Mu nekk donc benn faire semblant d'aller à l'école pour wuti xam-xam, mais du xam-xam moo la fa yóbbu. Ndax man gëm naa ne yenn accoutrement yi, ku ko mën a génne sa kër, romb papa, romb yaay, ne yaa ngay wuti xam-xam, wuti wuloo xam-xam, leneen ngay wuti. Donc ma wax rek ne war nañu defaraat suñu toogaay à tous les niveaux nag.
Parce que man damay faral di wax ne.